Araw nee na wa asim bi farisin wa jibrilu qaadimun wa rusulun xiyaarun xaadiruuna li fadiliyati walil kawni sullun wa hawaan.
Wa ahlul hayyi la siyama aljiraniyaati wa jamiha almuslimin walmuslimat alhadirina walhadirat min bayni ajzadikum aljaliya wa sukriya la bi tawilatin mumila wala bi taxsiratin muqila. Wa yakunu bi huduri duyuf alkiram wa shakhsiyatikum mahal asaf alqa'il qawlan naibatan han kafati tulab shukran jasilan ila kullu man laba dahwatuna allati aqamna kama qala maulana sahibul yuwaqitul faraid Omar ibn Aliyu Ndaw allasina ihtadu bil Mustafa arba'atun asnafun hendana suwil wafa'il hulamuna hubaduna sufiyul wal harifuna sada. Gannaaw bu ñu musloo ci seytaane min jëm tumata mooy iblis laxnatullah, muslu ci comme ni nga xam ne noonu la ko borom bi subhanahu wa taala musloo ci ayu pas-pas ak lépp loo xam ne ni ñu ngi ko cay fas. Ñi ngi tàmbale suñu wax ak suñu jëf ci turu borom bi nga xam ne nii mooy xewalal ñëpp ci àdduna te mooy yërëm ñu ko neex ci àllaaxira, yal nañu si boole. Ñi ngi delluwaat di sant borom bi subhanahu wa taala moom mi nga xam ne moo jegoo mboolem xaaji cant yi, te xaaji cant yooyu ñeent la rek, muy hamdul qadimi lil qadim, hamdul qadimi lil hadis, hamdul hadisi lil qadim, hamdul hadisi lil hadis. Gannaaw loolu ñi ngi julli ci yenentu bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Gannaaw loolu bu ñu jullee ci moom ñi ngi leen di nuyu yéen mbokk yi nga xam ne yéen a fi teew, ci nuyoo boo xam ne ni mu ngi bee ko ci ñu ndigalu mag Pam Ndiaye moom mi nga xam ne mooy borom kër gi. Nuyoo boo xam ne nag lamboona yërmande ak barke ak xewal, muy juróomi baat yi nga xam ne moom la ñu borom bi subhanahu wa taala boole ta muy salaamun minallahi alayna wa alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñi ngi jiital ci nuyoo boobu suñu sëriñ Mouhamadul Mujtaba, doomi xalifatul al akbar Mouhamadul Basir ibn Omar ibnu Aliyun Daawuda Ndaw. Ñi ngi jiital ci nuyoo boobu waa koñ bi nag ak quartier bi nga xam ne fi la ñu nekk tey te muy Daaru Salaam. Waaye nag rawatina mboolem dëkkandoor yi nga xam ne ni ñoom la ñuy dëkkat te ñii ñi ngi dégg rajo bi te am na ñoo xam ne ñi ngi tëdd nekk ci wéradi, kon ñoom tim ñi ngi leen jiital ci nuyoo bi, waaye nag ñi ngi leen di jéggalu di leen baalu àq. Gannaaw bu ñu bee ko ci loolu ñu ngi nuyu mboolem ñi nga xam ne teew nañu ci jotaay bii, waaye it nag nuyu nañ leen, ziare nañ leen, dellu it di leen sant waaye di leen gërëm ndax temps dafa seer. Li tax ñuy wax loolu nag mooy képp koo xam ne ni dala oo ci lu baax tiyaaba ja nag moom yaak moom yéen a cay bokk yam, wala yow ma ko uyu ci nga ëppale ko ci. Ci loolu nag li tax mu oote lii du dara, comme moom Yàlla da ko xewalal doomu sëriñ bi war fi ñëw seet si tey kër gi, ndax kenn la ci kër gi te it moom sëriñ la ci kër gi, loolu dinañu ci yegg insha allahu ci kanam. Te comme war na fi ñëw bëgg mbokk yi gisante ko rek moo tax mu ne ma waxal ma waa daayira bi ñi may ma daayira ci kër gi. Te yaakaar naa ne bi mu ko commencé ñaan ak léegi yàgg na, su ma yeboo ma ne leen 13 fan ci weeru koor wi passé lam noon ma saa yu daayira bi jàppandee rek nee leen ma ko ñi may ma ko ci kër ga, waaye xaj na tey la ko Yàlla dogal. Li taxoon mu ñaan ko bi weeru koor wi amee 13 fan, loola noonu yëpp danañ ci egg insha allahu taala, ndax arab daf ne li kulli shay'in sababun. Li tax nag ñu ñëw fi tey ngir daje fi ak sëriñ bi, moom borom daaru moomu dafa wax ne ñi nga xam ne nii dañoo royoon Mustafa sallallahu alayhi wa sallam dañoo nekk ñeenti xeet. Ñeenti xeet yooyu nag, benn bi muy xulamaa u borom xam-xam yi, beneen bi mu ne hubaaduna, ñeneen ñi mu ne suufiyuna, ñeneen ñi mu teg ci ne xaarifuna. Mu ne ñeenti ñii nag kenn ku ci nekk am na looy rey ci moom.
Ulama u borom xam-xam yi, mu ne borom xam-xam ana ci lan lañ koy roy? Mu ne al aqwaal, dañ koy roy ci na muy waxee. Kon nag sëriñ baa ngi nii teew na te borom xam-xam la, kon ñi teew ci kanamam roy ko ci ni muy waxee benn la ci. Mu ne ñaareel ba, mu ne hubaaduna jaamukat, kooku nag boo koy roy danga koy roy ci bil afaal, ci jëf. Waaye xam nañ ne borom xam-xam la te jaamukatu boromam la, kon ñaar yëpp war nañ ko ci roy. Ñetteel ba mu ne suufi yu nag kooku danga koy lor bil ixlaas, ci sellal. Waaye ba tey it moom mii fi toog mën nañu wax ne suufi yu la, ndax déggoon nañ woykat ba wax ne maanaam bul xeeb liiru jaan ngir wàllu baay ja. Kon nag dafa mel ni ki xalifatul al akbar Muhammadul Basir moom moo fi teew ni ki tey jii. Kon loolu war nañ ko ci royaat. Mu ne ñeenteel ba muy xaarifiina bil halaali lahu, dañ leen di roy ñoom ci seeni jëf ak seeni melokaan ak ni nga xamee ne noonu leen xamee seeni borom subhanahu wa taala. Kon loolu rek doyoon na ñu ñëw toog rek jàkkaarloog moom, du ñu yëkkati benn kalimaat jox ko mu wax ci xam-xam ñu roy ci waxinam, waaye jox ko it mu jëf ñi xam ni ñi jaamoo borom bi subhanahu wa taala ñu roy ko ci, mu wan ñi lan mooy jikkoy suufi yo ñi xam ko royee ko ci, waaye mu waxal ñi it kan mooy xaarif, ñi xam ne kon xaarifu billahi nii lay mel, suñ ko gisee ëllëg ñi mën ko ci roy. Kon ñeenti yooyu noonu rek doyoon na ñi ñëw toog fi te guddi gi lépp xaju fi insha allahu taala. Waaye li waraloon bis bi muy kenn ci njabootu kër gi moo daan dajee ak gune waa Kër Mandiaye yi ca tool ba ca Ndemen, doon ko ñaan daayra. Saa yu ñaanee gune yi daayra rek gune yi naxasal ko. Ba benn at mu ñaan leen gune yi na ko dañ la ko may, mu ne waxal bis ba, gune yi na ko duñ la ko wax. Bañ toogee ba bis ba jot, ñenn ci mbooloo mi ñu ngi fi toog ni ku ci mel ni Cheikh Omar Ndiaye mais ñoom ñooñu ñoo ut seen ñaari sareet, jël seen roja, jël seen ñaari basan yu mag teg ko ci sareet ba, door ko oo téléphone ne ko ñu ngi ñëw may si la daayra tey. Noonu la bis boobu noonu soqeekoon, nekkoon 13 ci weeru koor ba set di 14. Ñi koy def di ko def ba benn bis kero bi nga xamee ne nii egg na ci xalifatul al akbar Muhammadul Basir, mu yëg bis ba waaye bëgg a jëmal bis ba ngir soxna si nga xam ne moo doon ñaan daayira bi, cër bi nga xam ne nii am na ko ci moom ak ni mel ci kër ga, waaye rawatina paap mi nga xam ne mooy borom këram nag, bëgg gi mu bëgg daaru ak ni mel ci waa daaru, moo taxoon moom ti mu jàppale ko ci bis boobu noonu. Ñaan ñi it ne at mu jot 13 ci weeru koor dee leen ñëw defal ma bis boobu noonu. Keroog sëñ bi bi muy njëkk di yebal kii toog di Mouhamadul Mujtaba, moom la yebaloon mu ànd ak rakam Abdoulaye. Keroog bi ñuy ñëw ñaari jagarta lañ jël àndoon ak su ma juumul yaakaar naa kenn kaa nga dëkkoon Paoskoto, kenn ka dëkk Ñoora, Moustapha Thiam, keneen ki ca des la fàtte turam wala jàppatuma ko fii ma toll. Bim ñëwee mu gis lam fa fekk, mu ne man dama foogoon ne daayira la rek, damay ñëw rek kii delluwaat. Ca déwén sa bi muy ñëw 4x4 bi la ko xalifa jox mu ànd ak njaboot gi yëpp. Ñi ma ci gënoon a ràññee ku ci mel ni Mouhamadul Fadilu, kero bokkoon na ca délégation ba, yaakaar naa ne ba léegi tur yëpp mënoon nañ ci jaar. Bis boobu nag dafay dox di continuer ba léegi. Pape nag nee na ñi ngi ko daan defee ca Saalum Jambili, waaye nag lam bëgg bis boobu su yegg seetee muy 13 ci weeru koor, fii la koy defee ci biir Mbuur, te mawlid lay doon comme nam daan nekkee mawlid sa Jambili. Loola nag mawlid la boo xam ne nii moom mii moom lañ ko teg ci loxoom. Ñun ñoo fa daan nekk ànd ak suñu rakk, ànd ak suñuy mag, ànd ak suñuy dëkkandoor, ñi nekk fa daan nat nati ba bët set. Waaye nag keroog ba mu ñëwee dama ne ko ñun mboolem li sa maam bind ñun xamuñu ci dara, tey dañuy toog di déglu. Kon bis boobu moom mii moo ko moom, waaye bis boobu Pape mu ngi koy xamal ne ko bis la boo xam ne insha allahu taala fas yéene na ko. Keroog ba ma ci njëkk a waxtaan ne ma ndax Mbuur am na gàmmoo Daaru Salaam, ma ne ko waaw am na. Mu ne ma ah kon de ba léegi ñaari gàmmoo dana fa am. Ma ne ko déet waay, mu ne ma ñaari gàmmoo dana am ndax sama bos du fay te insha allahu danañu ko def. Waaye sëñ bi ñu ngi lay xamal na la bis boobu mosuta fay, dañoo tolloo woon ak jamono, ñi defee ko na jamono laajee. Ñaar yi passé yëpp mu ngi am, Danañu ñëw, man ak Tahir mii, ñi ñëw ànd gune yi, ñi toog jàng fi kaamilu Alquran, def ay dog ñaan, joxewaat rendez-vous ba beneen yoon. Pape nag nee na tey boo gisee mu ne nañ ko may daayira bi ngir mu tombeet jëmu ji, dafa nekk appel boo xam ne da koy lancé waale pour yéen mbokki taalibe yi nga xam ne yéen a nekkee fii ci diwaanu Mbuur, ngeen xam ne insha Allahu taala bis boobu noonu saa yu jotatee mu am, ngeen xam ne bis boobu lii moo ko waral. Nga xam ne sabab la woon boo xam ne bu nekkoon la Saalum, muy dox di raam ba egg si Mbuur, waaye nag mu wanaa leen it na jëmm ji moo koy def, ndax ku fi gis jëmm ji tey bis boobu bu jotee nga xam ne kon ki koy def kenn du la wax na la diw mi moo koy def, waaye fii lay amee, lii moo doon sababa. Kon su ko defee ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Sëriñ bi daal ñun la ma waxoon ca jambeli rek lay delluwaat di ko waxaat. Say taalibe lañ, mbooloo maa ngi nii, ñen li ñu war tey mooy dañuy toog déglu. Am na nu ko Abdou Karim Ndiaye wéyee woon, du jar ma ca yegg. Dañuy jox ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk tàggkat rasulullahi, te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noona afdalu ma qultu wa ma sikru la ilaha illallah. Sa maam jël lasmaullahil husna yi nga xam ne 99 tur lañ ak juróom-ñeent, tur wu si nekk nag xam na lum ca rabbu, ci taggee ko boromam, ci ñaan ko, ci màggal ko, ci bàkk ko ba pare, te lépp lum ko ñaan xam na ne boromam nangul na ko laata muy daane bayit ya ba lasmaullahil husna yi jeex, mu door a dem ci lawul maknun ila aqriha ba téere bi jeex. Kon ñun nag yéen tàggkat yi Yonent bi, yéen ñi nga xam ne yéen a koy taggee ci téere bii nga xam ne mooy Yuwaaqitul Faraid, la ca haaju muy ay sikar ñeen xamuñu ci dara, la ca haaju ca firi it man tey xawma ci dara. Sëriñ baa ngi ni ñu ngi lay wax ne daal nahnu waraakum ana tilmisukum hanni an lana walakum bil has wal bas.
Xaraw nee na wa Hashim bi farisin wa Jibrilu qaadimun wa rusulun xiyaarun xaafiruuna li fadiliyati walil kufri sullun wa hawaan.